Yeew.
Wala ma bàyyi mu loow.
Bàyyi mu lu.
Ma joxe vitamine C bi.
De garaawul bu ñu jalis.
Ma bañ leen a jalis.
De bu ñu jalis.
Waaye mënul ñàkk nag, dafa fort ci man, il faut ma génne ko ñu partagé ko, man kese day metti. Tribune yéene kaay nee na mbajum kanam, boroom a koy fajal boppam, te yenn yi nag mbajum kanam la. Te dëkkab dóore fayoo koy tas. Te nag wax fa dëgg neex Yàlla, béy nag boo ko bëggee rey faw mu yuuxu. Loolu la dese comme arme.
Waa dëgg la de, ak rëy laa meñ.
Presse bi nee na nit ñu bëgg a def bii du ñu bàyyi mu dem.
Lan lañ leen bëgg a def?
Tëj suñu gémmiñ.
Noppiwuñu de.
Ku woddoo làmmiñ. Très bien, te si rafle la ñu jëm nag.
Ah, pour la.
Yemuñu sax si rafle, waaye ci dung la ñu jëm. Ah, xam nga rafle mooy ku dem ay benn yére, ñaari yére, waaye ci dung la ñu jëm.
Summi leen daal.
Ba ñu set. Parce que am na ñoo xam ne simmeeku nañu, jël nañ groupe de presse ba tëj. Ana waa sunu làmb?
C'est vrai.
Ana waa stade?
C'est vrai.
Loolooy dungu gi di.
Mais c'était quoi le prétexte? Pourquoi?
Mënatuñu fay.
Oh.
Direeku nañu ba sonn.
Conjoncture provoquée.
Provoqué.
Wa non, lii mooy la goutte d'eau.
Bii nii c'est provoqué.
Pression fiscale bi nga xam ne moo tax nag ñoom au moins lu mat 2 ans doon nañu ñafe. Ay retard de salaire lañ doon wax. Mais dinañ def quoi lu ñu mën. Mais après pression fiscale bi ñëw tegu seen ndodd, loolu moom mooy tëj leen, moo tax tëj nañu, mënatuñu dem.
Répression fiscale.
Répression, ah, de pression, répression la.
Répression fiscale.
Très bien.
Ca Yàlla.
Groupe de presse yi, patron de presse yi, ñoom nañ nee nañ nag wax fa dëgg neex Yàlla, mënatuñu toog di seetaan ñu ñuy rey. Nanu yëglu.
Ku dee deewagoo leen.
Waa dégg, dama ragal ne ñun nag ñoo yëgul ne Ñun nag ñoo yëgul ne dee nañu, waaye ñun dee nañu bi yàgg.
Ñoo ngi si sukuraat gi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp yëg nañ ne dee nañu.
De wax dëgg Yàlla.
Waaye ñun ñoo yëgul ne dee nañu. Waaye nañu was lu àq rek.
Kon yëgagoo leen.
Foofa nag walla mu ne kon yéen yëgagu leen ne dee nañu, mu nekk yëgaguñu ko. Li Kéba Seck di wax, yëguñu ko sax, waaye dee nañu de.
Ñu ngi koy nuyu.
Tey jii ñu génne benn édito dëxëñ ci seen ak ñaxtu. Nuyoo la rek.
Nuyoo la ah.
Parce que suba nag si la ñuy teg chaise toog. Waaye nuyoo baa ngi nii.
Wallaay boo leen wékkuwul ngeen xam ne lépp dëgg.
Ñoo ngi tàmbalee wéqu. Ci édito bi dikk nañu.
Waaw.
Nee nañ barki Dembo Ndiaye fàtte xaj bi, élection présidentielle yi, bu dul woon taskatu xibaar yi, réew mi tàkk.
C'est vrai.
Est-ce que ay élection dina fi am? Bu du woon taxawaay presse bi, kon coowal Ousmane Sonko gi ak ñu bëri jàpp ne kon liñ ko doon teg teguñu ko ci yoon. Candidat lu ñu bëgg éliminer. Presse bi daal di koy relayer. Ñan la relayer? Ñii taxaw de doon dénoncer loolu. Ñooñu bu ñu toogoon seen i kër di ko dénoncer, est-ce que dinañ ko dégg? Opinion nationale, internationale bi bu ñu déggee, c'est parce que presse bee ko relayé.
C'est vrai.
Ah, parce que arrangé woon na leen. Kenn du wax. Mais tey jii ñooñu nga xam ne tey ñoo dooleel démocratie fii ci réewum Sénégal, parce que boo nee démocratie, lumière bi presse bi la.
Mais la presse est le gardien de la démocratie.
Mais tey ñooñu nga bëgg leen tëj ci prétexte bi lan? Da nga amee bor, mais da nga ko war a fay. Atte bor fay, ñëpp xam nañ ko. Patron de presse ñoo leen gën a xam ne atte bor fay.
Mais aussi.
Mais dama ne yow nit ki tey jii su ma jotee woon ndax yow Asma.
Waaw.
Nga yóbbu ma ci yoon. Bu ñu demee toog dañ naan laan comme te amagoo loo fay, ñaata nga mën a joxe?
Mais nag lii nag du problème personnel. Est-ce que c'est pas vraiment que li muy laalee impôt te impôt nekk gafak?
Dama ne Nguurug Sénégal dafay amee bor.
pour ñëpp. D'accord.
Ñun bor yi ñu gàddu rek, ñun nguurug Sénégal. Bu fekkoon dañ ko doon fayeeku ba dañuy tëj Sénégal dem. Parce que mënuñu ko fay.
14 000 millions.
Mais est-ce que daa tax ñu tëj Sénégal? Est-ce que daa tax tey jii bu ñu lebee kenn du leen lebal? Pourtant ñoo ngi leb ba tey de. Ñu ñuy lebal. Eurobond bi si la bokk. Et pourtant ay bor la fi fekk. Boo ko xoolee si foofu rek noppalu. Gis nga xaalis buy dugg ci Sénégalais yi, war a jóge ci Sénégalais yi di dugg ci Sénégal, ah, mais même boo koy jël tamit da ngay may nit ki ni mu ko jëlee. Tey boo tëjee ay compte am, groupe de presse bi lan la lay fayee? Bor ngay laajte.
Ñoom ñoo ci ëppale RTS ak Soleil ak APS. Loolu la gars yi dul wax.
Ñoom ñoo ci ëppale.
Foofu
Mais tey ki ngay fayeeku, boo tëjee ay compte am, lu mu lay fayee? Yow xaalis nga soxla, mais boo ko tëjee lu mu lay fayee?
Ah Mamba yokku ci ñoom ay convention yu signé ak presse bi, yore xaalis ay structure état yore presse bi xaalis, fayuñu leen ay convention yu bëri yu signé fayuñu Waaw.
Waa léegi ñu tëj ko. Noonu foofu laa doon jëm si sax.
Waaw.
Loo xam nga fisc bi rek si laa toll woon. Mais nga ne danga may fay wala nga tëj. Benn ñaar convention yi nga xam ne si lañ doon jafandu.
Waaw.
Nga ne ko tàpp.
Nga rompre contrat ya. Waa léegi est-ce que nuruwul leneen? Ñu ne déetawaay toog waxtaan, xam nga mënta ñàkk. Boo ma yorlee bor, il faut ñu toog waxtaan.
Ñoom ñoo ko wax, ñoom waa presse bi nee nañu mais amul, nguur gi amul benn taxawaay bu mu taxawee boo xam ne ni woote na ngir ñu toog waxtaan.
Dialogue, wootewuñu dialogue.
Dialogue woote woo waxoo ne da ngeen ni nii ngeen ko mën a fayee, kaay leen ñu wax leen ni ngeen ko mën a fayee, chaque mois dugal leen lii wala chaque année dugal leen lii, ñu xool ba kër baa ngeen koy mën a fay wala ñu teggil leen lii ngeen fay li amul.
Mais c'est celui qui doit.
Si ñoom seeni kàddu.
Mais nag par contre, c'est celui qui doit peut-être faire une proposition de paiement.
Mais attends, ñoom Mais kaay ñu waxtaan kay, kaay ñu waxtaan, ki la ko wax kay.
Est-ce que la presse l'a fait? C'est bien.
Ñoom wax nañ ko de. Def nañ le tout pour ñu toog waxtaan, mais ci boppam buntu yi lañ ñu tëjal.
D'accord. Nañ ñu jox ci pub bi ñu ko.
Mais nag kon yéen kay Yéen kay loolu leer na.
Mooy waxtaan bi.
Waaw.
Loolu la bëgg a tëj leen.
Jeex na.
Ah d'accord.
Amul leneen.
Génn nañ édito bi, fàttali nañ ko suñuy jaar-jaar, liggéey bi nga xam ne moom la presse bi def fii, dooleel démocratie. Abdou Diouf ba léegi ñoo ngi liggéey. Ay résultats xoola buñ koy joxe fii ci réew mi, sàcc élection amatu fi. C'est parce que presse bi ci boppam ñoo koy joxe, ñëpp jël seen i téléphone teg seen i nopp.
Waaw.
Jàkkaarloo télé yi. Te couverture médiatique boobu ana ku ci dugal loxoom? Presse bee ci rey boppam, ah ñooy nekk ci terrain ba ban heure?
Waaw, c'est vrai.
Ba xaaju guddi. Xëyaat de lendemain ñoo toog ci plateau yi.
C'est vrai.
Ah tey ñooñu ngay tëj seen gémmiñ. Tribune yéen kaay moo ko wax, nee nañ tey jii rek mooy nuyoo bi, suba nag journée sans presse la ñu woote.
Ak kon amul journal, amul dara.
Suba daal ñoom Alima Ndione ñooy liggéey. Ñooy DJ, ñoom DJ Omzo. Ñoom Melo.
Dinañ leen kii animé.
Ñoo leen di animé ba mu neex.
Ñu déglu musique.
Waaye information lii xew sa Tambacounda. Wala lii xew sa Tomboronkoto. Ah, lii xew ci Ndakaaru Njaay gi duñ ko yëg de.
Mais il faudrait que la presse soit très solidaire vis-à-vis d'elle-même alors dans ce.
Non, combat presse bi la lii da lay wane presse bi ñoom ñëpp ko xeexandoo, xàccandoo, dóorandoo. Ful laa jaay Dakar. Ñu jàll ci tribune yéene kaay ba tey.
Mu ne.
Pape Bokar Diallo, jërëjëf. Nga yaa ngay message jël. Les demandes d'audience avec le président restées sans réponse.
Ah.
Président Cap demandé na ba sonn. Réponse baa ngi.
D'accord.
Président Cap waxoon na fi, demandé na ay audience ba sonn, kenn faalewu ko. Moom kay moom wax nañ ko ci presse bi.
Situation bi ngeen nekk ñun intéressé wu.
Mame Mbaye, yokk ci ñu recevoir les jeunes reporters.
Waaw, les jeunes reporters Dalal nañu leen.
Muy nuru féewale loolu. Waaw, les jeunes reporters.
Abdou Faye, yow moom député laa lay def Tëngéej.
D'accord.
Abdou Faye, yow Tawféex, yow député, yow waa Tëngéej il faut ñu def la député. Xale nga, bëgg nga Tëngéej. Te ñun loolu la ñu soxla, ku ñu défendre rek. Tëngéej ngi nii, li ñu fi amoon as néew muy préfet ba day dem.
Très bien.
Waaw. Il faut ñu am ku ñu taxaw, ñun dañoo sonn. Tribune yéene kaay ba tey ñëw ci, maa ngi ba tey ci dëkkab doore fa koy tas de.
Waaw, yaa ngi fa kay.
Ah.
Waaw.
Ma jëm kanam la boroom a koy fajal boppam.
Te muy dëgg.
Ñaar ñii waaye ma Yaasin Jaal, ma Yaasin Jaal, ma Yaasin Jaal, ma Yaasin dikkal dikkal, ñoom ñaar dikk nañu nag. Saawaay fu mu nekk nii, kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko dafa njort ni Madiambal Diagne mii moom lay waxal, moom lay yóbbante ay trac wala moom lay sànni galgal. Ay avocat am takku nañu taxaw. Fës kee ne porte plainte. Madiambal ne ko dikkal.
Mbaadu.
Tànk bii dikk
Waaw.
ak tànk bii dellu du doon benn de.
Ah.
Yow dikk laa sa plainte rek, ma delloo sama plainte. Ñoom ñaar ñu ngi ni ñu ngi koy paasante, ce sera plainte contre plainte. Waaye loolee nag Alioune Tine nee na ko Ousmane Sonko mu sell mi doxalaat bu baax de. Terrain bi nga bëgg dugg nii ak Madiambal Diagne, xoolaat ko, doxalaat bu baax de.
Très bien.
Parce que Madiambal Diagne nii du como de.
Moom de.
Madiambal bu jambee ba bàyyi, nga xam ne foofu kenn mënatul jàmm.
Waaw. C'est vrai.
Mi ngi en tout cas moom ak ilimaan ni jëwriñ Ousmane Sonko fu mu nekk nii diggante ba daal saanaka mu ngay gën di xajam, ndax njortu na ne moom ay avocat am dinañ takku taxaw porte plainte kii nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Madiambal Diagne ne plainte bu dikkee plainte dellu. Li ci kanam raw li gët, ñoo ngi xipp suñuy gët di xool. Jamono joojee tribune yéenekaay ñëw ci Conseil supérieur de la magistrature, chamboulement boobee nee nañ revanche lay nuru. Samedi bi wax nañ ko fi, nee nañ fu mu nekk nii dafa mel ni Ousmane Sonko mooy jël revanche am. Du samay kàddu, ñoom ñoo ko wax ci lii nga xam ne daanaka mooy chamboulement bi ñu am. Ñu ci bëri ñu nga xam ne taxawoon nañ wala laala nañu ci lii jëm ci procès wala diggante Ousmane Sonko ak justice bi yi nga xam ne moo fi jot a jaar. Ña nga xam ne jot nañu laaj ci dossier bi, yóbbu nañu leen Tamba, en tout cas tas nañu leen. Jamono joojee nag yéenekaay bi di L'As quotidien dafa dikk ci assemblée générale des magistrats.
Ñoom ñoo ne.
Ñoo nekk nii.
Na président.
Na dikk.
Ah.
Ñoo nekk nga dikk moo ñu gënal.
Ñoom ñoo wax loolu.
Waaw.
Mais peuple bi Mais peuple bi lan la wax?
D'accord na. Peuple bi dañ ne comme président moo waxoon.
Waaw.
Nga pare ne pour génn ci.
Waaw.
Ngor sa wax ja.
Ba pare ñoom seen communiqué bi, mais man am na loo xam ne dafa xew te man loolu ànduma ci.
Lu xew?
Te loolu UMS waroon na ko dénoncer aussi. Parce que Conseil supérieur de la magistrature dafa am balaa Macky di jeexal. Ñu jël ay nit tabb leen. Parce que Conseil supérieur de la magistrature moom mooy gérer carrière avocat, plutôt magistrat yi. Ku ci teew nu mu tudd, c'est le président de la République. Et toujours en ce moment-là en exercice. Parce que jeexalagul woon. Mais mënuñu def Conseil supérieur de la magistrature jël ay magistrats tabb leen fu ne. Mais Diomaye ñëw toog dindi lool. Loolu dañ ko waroon dénoncer ci seen communiqué bi.
Ñoom.
Oui.
Union des magistrats du Sénégal.
UMS Parce que loolu tamit Carrière magistrat ci biir Conseil supérieur de la magistrature nañ koy gérer.
Sénégal, oui.
Très bien.
Kon donc loolu waruñu woon nangu lool di am, ñu dindi ay magistrats comme ça sans pour autant mettre les formes. Yéen ngeen ñëw nekk association Union des magistrats du Sénégal, di ngeen ne da ngeen di défendre intérêt ak moraux et matériel des magistrats, ba pare ay magistrats ñu def leen loolu, mais ngeen toog cautionné ko.
Très bien. Acca, daa mel ni 8 heures jot na. Ma xaabaabal tuuti rek. Direct News si laay ñëw ak ñi nga xam ne daanaka mayuñu dara Ousmane Sonko. Ku ci mel ni kon journaliste bi di Adama Gaye, Madiambal Diagne, Mamadou Ibra Kane, Thierno Diop, Rama Seck, Yoro Dia, daanaka du ñu may dara. Déclaration bu mu def rek, ñoom ñu def seen sortie daal di ko ci ŋàññ, wax ca lañ cay wax. L'info yéene kaay, ouverture ak départ bu chef de l'État du Conseil supérieur de la magistrature. Mamadou Fofana mu ngi koy wax: nous ne sommes pas d'accord pour l'ouverture du Conseil supérieur de la magistrature en tant qu'organe statutaire régissant donc les carrières des magistrats, et nous l'avons exprimé clairement. Waaye nag mënees nañu dalal ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi bu ko bëggee.
Mais fu njiitu réew mi bokkee, ñeneen war ci mën a bokk, parce que la justice est rendue au nom du peuple.
Oui à la présence du président du Conseil supérieur de la magistrature, l'UMS libère kon Diomaye. Waaye seen façon. Le mandat dikk ci tension entre les policiers et les chauffeurs sénégalais à la frontière. Lii nag war nañ ci wax diggante Sénégal ak Gambie, tëj frontière war cee maanaam bañ koy tëjal camionneurs yi nga xam ne ñoo ngi fay stationné. Ñoom it balise yi nga xam ne moom la ñuy laaj ak mooy tracasserie bi ci am. Loolee ci boppam daanaka moo waral coow li. Madiambal Diagne, Ousmane Sonko, Le Peuple quotidien nee na ñaar ñi combat boole na leen, plainte contre plainte, loolu la ñuy xaar. Cela a tout l'air d'une dénonciation calomnieuse contre ma personne, dixit Madiambal. Lors de la journée Set Setal, Sonko donc avait dit nettoyer la justice des mauvais magistrats et nommer de bons magistrats pour lancer des poursuites. En tout cas mu ngoog. Kon nag set setal bi yemul rek ci dëkk bi, waaye set setal bi yem na ci ëttu attekaay bi. L'exclusif daal di dikk ci crise de la presse, les piqûres et l'antidote de l'administrateur d'Africom Mamadou Ibra Kane, moo nga xam ne moo jiite woon sunu làmb ak stade yi nga xam ne tëj nañu. Indépendance de la justice, Birahim Seck du Forum civil recadre Ousmane Chimère Diouf bu l'Union des magistrats du Sénégal bi nga xam ne fësal na ñoom ci seen ak ànd jëm ci ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di des ci kuréel gi. Yéenekaay bi daal na ci dikk Odia fi mu dikk mi ngi nii: démêler le vrai du faux entre chasse aux sorcières et reddition des comptes, ce n'est vraiment pas diable. Loolee da xam naa waa Benno Bokk Yaakaar la ak li nga xam ne ñoom la ñuy njort jamono joojee si salle d'attente wala hall d'attente bi. S'il n'avait écouté, s'il m'avait écouté. En tout cas mu ngoog, Benno Bokk Yaakaar ak li ñuy ragal jëm ci reddition des comptes bi ak li ñu njort ni kon soo moytuwul ñoom ci boppam la ñuy singali ak nuñ si fës kéene taxawee foofu la Odia génne tey ji, Asma Khadija.
Jërëjëf Mame Mbaye Ndiaye. Kon waxtu wi bu jotee dañuy dugg rek.